Wassalaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Borom bi ci xiwal yim ñu defal, may ñu jàmm ak tal ko, daje ci néegu Borom bi subhanahu wa taala di nafar ab téeréem. Alhamdulillah. Dellu siwaat nañ ci suñu ànd ak Qur'an, Suratul Baqara. Ñu war a tàmbalee aaya 67. Ndax qaari bi mu ngi fi am la? Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة، ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق، فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Hasbuk. Naam. Ñu ngi tënkoon suñu bind ci jalgati bu Banu Israil jalgati, ba ñu soppi leen ay golo. Borom bi subhanahu wa taala mu ne, boo gisee ma def ko ngir mbugal leen benn, waaye nag ngir ngeen xam la leen jiitu ak itam la cay topp, ngeen waaru ca, ndaxte ak waaraate la ñeel ñi ragal Yàlla. Ci la sofee zarfu zaman ba léegi. Wa iz qaala Muusa li qawmi, Muusa dellu ci ay nitam, jëmale leen kàddu, benn déclaration. Gannaaw ba xew amee, mooy dañu faat ab nit di ko jiiñante, ñii ne quartier bii la, ñii ne quartier baa la, mu indi ak réeroo ak jafe-jafe. Ñu ne kon nañ dem ci Muusa. Muusa xam na leen seeni pexeek seeni anam. Am leneen lu Borom bi subhanahu wa taala namm ci beneen nit Boo xam ne mu ngi dund jafe-jafe, néewu lu mu am ak néewu considération. Borom bi subhanahu wa taala di ko leeral. Mu nettali waxu Muusa, mu noppi ci laaju Banu Israil, ndaxte ba ñu tàmbalee ba léegi seeni laaj, seeni wax mu ngi koy junju, waaye bii moom borom bi noppi ci, indi rek tontu Muusa bu doy waar nag. Ndax ñëw na ñu ne kii de dañ koo rey, waaye xamuñu kana. Léegi nu ñuy def? Wa id qaala Muusa li qawmi, ca foofa nag Muusa ne leen: inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Muy loo xam ne amul sax relation. Kii dañ koo rey, atte ñu, mu ne dem leen jënd nag rey ko, dem leen jënd ab nag rey ko. Mu ne Yàlla loolu la leen di digal de, al amru, inna Allaha ya'murukum, Yàlla mu ngi leen di digal, an tazbahu, na ngeen rendi, baqaratan, nakira, benn nag rek, nag bu ñu jëloon sellu rendi ko dina doy. Lu ñu mënoon a jënd rek na tudd nag ci aada rek dina doy, amul problème. Mais Yàlla xam na Banu Israil ndax dinañ tënku la, dina am luñ ci teg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal nañu loolu, mu ne bu leen dëgëral, Yàlla dëgëral, bàyyil mbir yi ñu yomb, ñu woyof, bul indi polémique, laaj yoo xam ne amoo ci soxla, waaye bañ a def liñ la wax mu indi yeneen yu bari. Yàlla itam di gën a dëgëral rek. Kon loolu dina ci feeñ. Nag rek la wax, na ngeen rendi nag, waaye ban relation dinañ ko gis ci kanam, ndaxte la ñu soxla woon rek defal bàyyi. Boo xoolee diggante Yàlla ak yonentam, diggante Yàlla ak ñi ko gëm, defal rek ci saa si, defal rek. Moussa yet wi, yet wi lii, yet wi laa, yet wi laa, am naa ci soxla, def naa nangam, fa alqiha, sànni ko, alqiha ya Moussa, fa alqaaha, amul lu tax nangam, sànni ko, mu sànni, mu nekkaat jaan, xuzha wala taxaf sanuiduha sirata al ula, jël ko, bul ragal, dinaa ko delloo, mu ne nuus. Kon loolu mooy sharia, defal bàyyil dong rek mooy sharia. Te loolu it ku ci tënku mooy attaqi, ki ragal Yàlla. Waaye ndax Banu Israël dinañ ko nangu? Kon dem leen rendi nag. Qaalu atattaxizuna huzuwa, waaye yow Moussa, yow dang ñuy fontoo. Alxazu mooy as suxriya, mooy yow Moussa, yow dang ñuy diingat, ñu am suñu problème, ñëw di la wax nangam, nga ne demal rendi nag. Kon yow dang ñuy kokkuli, dang ñuy caaxaane. Ku ñuy waxal? Yonent bi Yàlla. Yonent bi la mu wax, Yàlla moo leen ko. Waaye ñu ne loolu caaxaan la, ñoom mënuñu koo dégg. D'accord, jafe naa dégg nag, waaye kañ la jafee dégg? Ba imaan amul. Mais bu imaan amee rek amul problème. Ñi gëm Yàlla yépp ñu ne woor nañu, ku ne gëm na ne tànk ndox naan ci yaa ngi woor lu xaraam la, ku ne xam na loolu, mais doo ko def. Woor rek woor nga, kon gëm nga ne naan ndox lu xaraam la. Ndax ndox dafa xaraam? Déedéet. Mais moment biñ la ko tere, xaraam na nga def ko. Ku amul imaan nag loolu la mënul dégg, du ko dégg mukk, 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 mukk. Xoolal rek, tere nañ la ndox, doo ko laal. Moo tax bañ la teree sàngara nga ko suur, xalaas. Parce que loolu waxuñ la tey, waxuñ la laa, dañ la sa bu ko jege. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne taabul bu ñu teg kopp sàngara bu fa toog. Tey ku ne jullit bu ne du fa nangoo toog, xalaas. Kon noonu la waroon a mel, waaye ñoom déedéet, dañuy dëgëral. Muusa ne leen, qaala auzu billah an akuna min aljahilin. Auzu billah, maa ngi làqu ci Yàlla, maa ngi muslu ci Yàlla ba may bokk ci ñu réer ñi, ci ñi xamul. Aljahlu mooy nga wax lu waxuwul, nga def lu defuwul. Loolu jahl la. Kon ki ko def jaahil lay dal di tudd.
Nga wax lu waxuwul wala nga def lu defuwul. Omar ibnul Hisam, ñépp ñoo ko nanguloon ci ñaw xelam, ci mën a attem, ci mën a waxam, ba ñu ne ko Abul Hakam. Waaye ba ñu yónnee Muhammad, mu ne déedéet. Nu ko Muhammad tuddee? Abu Jahal. Ndax moom jaahil la? Déedéet. Mais la mu wax moo waxuwul, la mu def moo defuwul, la mu fas moo baaxul. Kon moom jaahil la. Moo tax Muusa alayhi salaam mu ne maa ngi muslu ci Borom bi subhanahu wa taala ba may nekk jaahil, ba may wax loo xam ne wala di jëf loo xam ne laa yanbaqi qawluhu aw fi'luhu, maanaam yellul ñu koy wax, yellul ñu koy jëf. Ku toog ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ne Yàllaa ma yónni, hada jaahil. Fàtte nga ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama gannaaw ku ne Yàllaa ma yónni kaddaab. Xoolal li gënoon a jege ahdu yonent bi, ki ko woote woon ba tey boo tuddee turam nga def ci kaddaab. Musaylima, loo ciy teg? Kaddaab. Hakaza. Kon loolu mooy jahlu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon muslu. Kon Muusa alayhi salaam muslu na ko. Kon mu ne leen dëgg la. Ñoom ba léegi loolu doyu leen, fokk rek ñu topp ko mu gën a jafe ngir buñ ko def. Qaalu udu lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Ñu ne, qaalu, ñu ne, udu lana, woowal ñu, bi maana laajal ñu, rabbak, sa borom, laajal ñu sa borom. Waxul suñu borom, waxul lii, mais laajal ñu sa borom. Yubayyin lana ma hi, mu leeralal ñu ban nag la. Lu tee ñu jël nag rek mu jeex? Waaye bu ñu bëggee dugg ci détails yi, da ngeen ko gis, coono ñëw na. Ban nag la? Maa hi, ban nag la? Qaala Muusa ne, innahu, naka moom borom bi, yaquul, mu ngi leen di wax ne, innaha, naka nag bi mu jublu, baqaratun, nag la, laa faaridun, du bu mag bee màgget, waaye itam nag wala bikrun, te du itam wëllu bu ndaw. Olof ni muy waxee nag bu màgget wala nag bu sonn wala amul, pël yi ŋakk la ñuy wax, ŋakk. Buñ ko waxee mooy nag boo xam ne màgget na wala loof na. Bikr mooy wëllu, maanaam bu tuuti bi. Moom nag lan la bëgg ci diggante bi? Bu dee ñun wiige la ñuy wax, mooy bi nga xam ne macha Allah toll na ci tëbu, nekk nag boo xam ne bu fees dell la, bu rafet. Moom Muusa loolu la leen wax, mu ne leen du bu mag, du bu ndaw, waaye nag awaanun bayna dalik, mu ne ci diggante boobu la. Munoo koo askanalee bu mag te munoo koo askanalee bu ndaw. Kon mooy fa nag gën a rafetee, awaanun bayna dalik, ci diggante boobu la ne. Waaye xam nga li ma leen di wax, faf'alu ma tu'marun, def leen liñ leen sant. Kon loolu boo ko seetee tahdid, mu ngi leen di wax ne fa ngeen jëm, fa ngeen jëm baaxul. Laaj yi ngeen di laaj, da ngeen koo fasula jëfee. Kon ma ne leen jëfee leen ko, faf'alu ma tu'marun. Bu ñu yemoon fii rek, mun nañu am benn nag rek indi. Benn nag nu mu mun a mel rek, bu mu màgget, bu mu tuuti. Bu njëkk, bu ñu reyoon màgget dina doy, bu ñu reyee bu tuuti dina doy, bu ñu reyee góor dina doy, bu ñu reyee bu jigéen dina doy. Nu mu mun a mel, bu ñuul la, bu weex la, bu xeereer la, nu mu mun a mel. Waaye ñoom lànk nañu laajte, ñu ne bu mag bokkul, bu ndaw bokkul. Kon nag bi commencé naa jafe. Ci diggante boobu la. Kon nag def leen liñ leen sant. Qaalu udu lana rabbak. Qaalu, ñu ne Muusa, udu lana, laajal ñu, rabbaka, sa borom, yubayyinu lana ma lawnuha. Gis nga détails yi ñuy dugg. Kon léegi ñu am problème.
Yubayyinu, mu leeralal, lanaa, ñun, maa lawnuha, ban couleur la nag bi yore. Nañu leeralal couleur bi, couleuru nag bi nañu ko leeralal. Kon nangootuñoo doyloo tur bi, mais ñu ngi dem rek muy jafe couleuru nag bi. Qaala Muusa ne, innahu, naka borom bi, yaqulu, mu ngi leen di wax ne, innaha, la mu ca jublu, baqaratun, ab nag la, safraa, bu sooyee, faaqi'un lawnuha, te couleuram bi daa leer. Ñun sooyee la ñuy wax, ndax olof yi amal nañ ko tur. Ah, sooyee mooy ban couleur ci tubaab? Ah, beige. Beige, ndaxte bale noore lay doon, beige. Voilà, couleur am ci beige la jëm, mais beige foncé la. Faaqi'un lawnuha, beige bu foncé. Ñun sooyee lañ koy wax. Boo ko seetee, couleur la boo xam ne macha Allah. Mu ne boobu laa wax. Te itam yemul ci couleur bi rek, mais foog du doon mag, du doon ndaw, day sooye. Te nag tasurru nazirin, te ku ko gis rek da ngay kontaan. Ah, kon nag bi commencé naa seer. Munoon nañu indi seet benn sooyee rek, ndax sooyee yépp ngay xool kontaan la. Mun naa fekk dafa làpp, fekk dafay soox, fekk ni béjjén yi mel neexu la, fekk situation. Mais bii mu ne tasurru nazirin, ku ko xool rek day kontaan, ku ko xool rek kontaan. Kon nag boobu wax na la dafa taaru, parce que kontaan bi mooy da nga koy bëgg. Kon commencé naa jafe. Ñu dellu si waat. Qaalu udu lana rabbaka yubayyin lana maa hi. Qaalu, ñu ne, udu lana, laajal ñu, rabbaka, sa borom, yubayyinu, mu leeralal ñu, maa hi, nag boobu ban la waay. Innal baqarata shabaha alayna. Mu ne ndax affaire bi lënt na de, parce que nag bi mu wax daal ñun lënt na, munuñ koo jàpp. Ñu ngi lay wax nag, wa inna insha Allah la muhtadun. Lii moo leen sauvé. Loolu moo tax mu coupé affaire bi. Mu ne nag bi nga wax sooye mel na nii, day bégloo, day nangam, ndax képp ku xool nag rek dana bég? Ndax képp ku xool nag dina bég? Déedéet. Parce que ki xamul nag, ki yoonam nekkul ci anam boobu, ki nga xam ne vraiment yar jur mbaa yeneen yi, moom jàppul ne sax nag ak mbaam xuux am na différence. Kooku loolu du ko kontaan loo. Kon ñamuy waxe moom borom bi subhanahu wa taala xam na leen, ñamuy waxe xam na leen. Hakada bu doon tey ci suñu jamono ak suñu aada, ñu ne pël ya la doon waxal, parce que ñooy gis nag bu rafet, am lu ñuy yëg, am lu ñuy yëg, am lu mu leen jaral. Kon ñamu doon waxal dañoo xam nag, dañoo xam situation bi, mu waxee leen ci ku xam. Mais waa Ndakaaru nga toog fii naan ko nag bu sooyeeg nag bu nangam ak, moom boo ko doon wax da nga koy wax ne ay Prado, hakaza, naam, ay Lexel xawma yooyu nga leen di wax, ñu dal di taxaw. Oto boobu moo leen di romb, ñu dal di xool geesuwaat. Waaye nag bu leen rombee, waaye c'est pas normal, nag yi ñuy bàyyi ñuy dox ci Ndakaaru. Ah, gis nga, kon borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg waxinam noonu lay mel, mais toujours rek xikma mu ngi ci biir. Kon ñun delluwaat ci moom ne ko nañu sa borom leeralal nag boobu, ndax ñun daal nag yi lënt na, waaye ñu ngi lay garanti nag, inna, ñun ñi, insha Allah, bu soobee borom bi subhanahu wa taala, boo ñu leeralale la muhtadun, dinañ ko def. Gis nga fa ñu soog a teere, te jafe na, cher na, métti na. Moom Muusa alayhi salaam qaal, mu ne leen, innahu, naka moom borom bi, yaquulu, di wax, innaha, naka nag bi muy wax de, baqaratun, nag la, laa zalul, kenn wulliwu ko.
Duñ ko bayee, duñ ko rootee, duñ ko war. Kenn wulliwu ko. Du xam ngeen wulli? Mooy bu ñu tàggat. Nag bu ñu tàggat, nga takk ko machine di béy, wala nga takk ko saret, nag boobu dañ ko tàggat. Mun Yàlla ne waxuma boobu de. Waxuma boobu. Beneen bi ñu xont, nga xam ne dañ koo fonk. Xontuñu ko ngir day rooti, xontuñu ko ngir day bay, xontuñu ko ngir dañ koo war, waaye dañ koo xemmem, bëgg ko, sopp ko, defar ko. Nag boobu laa wax. Hakaza, ñii xont nag yi xam nañ loolu. Nag boobu ngay xont nga xam ne dangay ñëw di ko raay, di def, di defaraat. Ah, waaw, waaw, waaw. Waaw, léegi demal jël benn saaku ceeb yu jaune yooyu ak benn gorosu suukar ak benn mbuusu macaroni nga jox ko. Naam. Ñii defar fi ay fas, da ngay gis ne dañuy liggéeyee fas bi, mais léegi suba teel boo dajee da ngay gis fas bi yëpp ñu diw ko beurre. Fas bi ñu diw ko beurre, ñu dagg affaire yi, defar ko kii. Boo gis mu nekk fas bu fees del, mu wóor la ne loxo ngi ci. Boo tibboon suuf sotti rek, lépp ay dem, lépp ay dem, dara du dugg ci biir kawar yi, parce que boobu dañ ko toppatoo. Nag noonu la raay, nga xam ne boobu ci xol la ne. Borom bi subhanahu wa taala mu ne boobu laa wax nag. Boobu nag ci dëkk bi ku ko moom mooy miskin ba. Hikma baa ngi ñëw. Kon miskin baa ko moom. Kon miskin bi teretam taxaw na. Lu ñu jaay nag bi, banu Israël dañ koy jënd, parce que léegi moom sës na. Kon mu ne innaha, nag bi, baqaratun, nag la, laa zalul, wulli wuñu ko, tusiirul arda, ñu koy bayee, wala tusqil xarsa, te duñ ko rootee. Mu ne duñ ko rootee ndox, parce que bu njëkk loolu lañ doon takk nag bi, moom la ñuy rootee ndox mi. Imma ñu def buum muy ñoddi baag bi, wa imma bu njëkk niñ ko doon defee, ñu defar bant boo xam ne dañ koy takk ci nag bi muy wër. Loolu mooy génnee ndox mi, wala loolooy bojj dugub bi, parce que au temps noonu lañ ko doon defee. Ba léegi boo demee ci àll bi da ngay fas yeeg mbaam yi ñu koy rootee. Mu ne nag bi nag du boobu de, déedéet, nag bi bayut, bayeewuñu ko, rooteewuñu ko, te defar nañ ko mu rafet. Moo tax mu ne wala tasqil xarsa, nag bi nekkul di nandal, maanaam ñu koy rootee. Te nag bi itam musallama, amul benn sikk, la shiyata fiha, bees bi dara raxu ko. Ah, kon nag bi jafe na de. Musallama, nopp ba daggul, béjjén ya dagguñu, gàttuñu, jëmuñu ci kanam, tafuwuñu, geen ga noonu, lépp, parce que loolu yëpp day tax nag bi ñaaw. Parce que bu nekkee nag simple mun na suur, mais amul béjjén, taar ba du génn. Béjjén yi dañu génn def nii ci kanam, taar ba du génn. Gis nga lii yëpp mu ne musallama, amul lenn looy taxaw nga ne nag bi bu doon, déedéet, musallamatun laa shiyata fiha, amul benn taas. Bees bi benn point bu ñuul nekk ci wala bu weex wala leneen, mu ne déedéet, même couleur. Lii mooy nag bi. Kon nag bi cher na. Qaalu al aana jita bil haqq. Ah Moussa, léegi de moom wax nga dëgg. Kon depuis ñu tàmbali Moussa waxul dëgg, parce que nag bi benn la fi. Léegi sës na, xamees na ko. Yàlla xam na yahud bu ñëwoon mu ne jënd leen nagu miskin bi ngeen rendi ko, amaana sax ñu jël ko rendi fekk jënduñu ko, wala ñu jënd ko prix bu dee, duñ ci def leneen, wala wax yu bari yi wax ba ñu soppi defi leneen. Waaye nag rek la wax. Ñu laaj, mu waxal leen, ñu ñëwaat couleur bi, mu waxal leen, ñu ñëwaat, ñu ñëwaat, ba ñu xam ne dëkk bi moom benn nag bii moo fi ne bu ànd ak wax ji. Moo tax ñu ne Moussa wax nga dëgg. Moussa depuis départ waxoon na dëgg. Ñu ne kon wax nga dëgg. Fa zabahuha, wax nga dëgg, ñu rendi ko. Mais am na lu nekk ci wax bi. Ñu dem ca borom nag ba, waxtaan ak moom, mu jaay leen ko lu cher.
Ñu jënd, moom mu nekk patron, parce que alal ju bare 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 la ko jaay. Donc moom mu nekkat nangam. Nag boobu am na qissa. Kon fa zabahuha, ñu rendi ko. Wa ma kaadu yafaluun, xawuñu koo def. Waaw, moo indi laaj yi, xawuñu koo def. Haulaai humul yahud. Donc ñii ñooy ñan? Ñii ñooy yahud. Haula humul yahud. Lu ne rek am na un. Lu ne, lu ne, lu ñu tëral rek am na un. Parce que loolu yëpp mooy lan? Pour contourner rek, jéem a defi laa, jéem a jaar faa, jéem a def naa. Te boo tënku woon rek, benn jafe-jafe du am. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom, Yàlla tere woon na ngay laaj lu amagut wala loo amagul soxla. La tasalu an asiya in tubda lakum tasukum. Bul laaj loo xam ne buñ ko leeralee nga am ci problème, mais bul laaj. Yonent bi ne: zaruni ma taraktukum, feeg maa ngi leen di bàyyi rek, noppi leen, bàyyi leen ma. Waaye ndax lii dagan na, ndax lii baax na, ndax man naa lii, uskutu, noppi leen. Parce que mun ngaa laaj rek, Yàlla addu ci. Est-ce que li muy addu dina la arranger déet? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Borom bi wax la, raufun rahim. Li tax mu bàyyi taraawi mooy loolu, naafila, tiyaaba bu mu am ak am nangam nangam. Lu tax yonent bi bàyyi ko mooy mu ne ragal naa ñu farataal ko. Yonent bi jóge fi, sahaaba yi ne farataal passé na, ñu dellu si waat naafila. Am ñoo xam ne dañuy wax ne bidaa la. Lu ko def bidaa? Bu ñuy expliquer bidaa hasana, dañuy jël naafila, ne naafila bidaa hasana. Kañ la nekk bidaa hasana? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naafila ñaari fan, ñetteel ba mu bañ a génn. Ba bor setee mu ne dégg naa leen, gis naa leen yépp li ngeen doon def, waaye dama bañoon a génn, Borom bi farataal ko te du ngeen ko man. Lu fii bu ñuy naafila, boo defee ñaari rakka dem sa yoon, kii def ñeent dem, kii ne tey damaa sonn demuma. Waaye bu meloon comme farata bi nag, maza yakun? Kon yërmande boobu moo nekk ci sharia. Moo tax topp dara di ko xeñtu di laaj, déedéet. Mos na ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko: ah, ñun nag léeg-léeg ñu indil ñu yàpp de, te fa muy jóge ñooñu gëmuñu ne ay jullit lañu wala ñu dëgër lañu. Est-ce que bañ koy rendi tut wax nañ bismillah? Nu ñuy def? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: waaw, yow boo ko jotee ba ngay lekk fa sàmmillah, xalaas. Ba ngay lekk, mu ne waaw, neel bismillah. Waaye nag fi di lijjanti kaay rendi, tudd na Yàlla ak tuddul Yàlla ak mel na nii ak melul nii, la sàmmillah. Yàpp bi ñëw na, yàpp bu dagan la, lekkal, neel bismillah. Mais soo buggul nag, buggoo, bàyyil, noppi. Waaye bul indi polémique, jaar na fee, jaar na faa, mel na nii, mel na naa. Boo ko toppee coono rek lay nekk ci dund. Loolu bu ko def. Sharia da ngay dem rek ci niñ la ko tëralee, da ngay ne lu yomb la. Waaye bés boo teengalee, lan yushadda diin ahdun illa galaba. Diine kenn du ko song lu dul nërmal na la. Lañ la sant rek defee ko noona, defee noonu rek di dem. Soo manee nii defal, soo maneewul nii la. Mu nekk lu yomb lool. Waaye boo demee di teengal di def ay anam, xamal ne jahlu ñëw na. Du ma sol ay dàll ak du ma lekk yàpp ak du ma laal parfum ak du ma sol yére yu rafet ak parce que damay toroxlu ci Yàlla. Loolooy toroxlu ci Yàlla? Yaa axi, man yuharrimu zinata Allah? Ah, yi fi Borom bi subhanahu wa taala dal di def, kan moo koy xaraamal? Yaa axi, kul walbas wa tamatta. Da ngay lekk, da ngay sol, da ngay xiwlu, waaye teg ko rek ci yoon bi, teg ko ci charia rek. Boo ko tegee rek amul benn jafe-jafe. Kon aaya yii am na luñ ci mën a déggee. Mooy banu Israil dañu doxu, dañu ñaaw teggiin ci kanamu yonent bi. Dañu wone jikko yoo xam ne du jikko yi gën. Borom bi nettali ko ngir jullit yi moytu ko.
Bu ñu la nee defal, defal rek, bari at zimmatuka, jeex na. Defal, defal rek, bari at zimmatuka. Benn waay ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne: "Ah, Yàlla ne na nañu aji, afi kulli am, ndax at bu ne la?" Yonent bi noppi lu yàgg, ne ko: "Déedéet, marratan fil umri." Mu teg ci: "Law qultu naam la wajaba." Gis nga, ndax aj bi aj bu nekk la? Yonent noppi ba mu yàgg, mu ne: "Ah non, non, benn yoon ci dund rek mooy li war." Mu ne gis nga, ba mu laajee bu ma noonu waaw, mu noon nekkoon aj day war ci béppum at. Ni kon est-ce que mën nañu ko? Jafe-jafe. Kon mbir bu ñëwee, bul topp di xeñtu la li feeñ rek, atteel loolu nga dem. Loolu la la borom bi di jàppee. Waaye li làqu, kenn du la ko jàppee. Kenn, kenn, kenn. Mu ngi mel ni imam bu jiite rek, kan moo la ne mu ngi ànd ak njàpp? Laa taarif. Da ngay dollu rek, war naa jàpp, da nga koy doyloo rek. Loolu la ñu bëgg ci lépp nag. Munoo koo vérifier mukk ba nga xam ne mu ngi ànd ak njàpp, munuloo ko, parce que du mbir mu ñuy gis, du mbir mu ñuy xam. Diggante moom ak boromam la. Léeg-léeg sax mu ñàkk njàpp, fekk moom sax xamu ko. Léeg-léeg mu fàtte jàppul, fekk moom sax xamu ko. Ñu julli ba sëlmal, mu ne: "Man jàpp ma woon de." Bu dee faqih, mu dem yoonam, dem jàppi baa mu julleem. Xalaas, ñii seen julli wér na, parce que alal yaqin, amuñ benn problème, parce que ñoom ñu ngi ànd ak jàpp, amuñ benn problème. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kon sharia loolu lay bëgg. Kon jikko yii Yàlla de ko nettali ngir ñu sori ko. Ñaareel ba, hurmatul i'tirad ala shari. Xaraam na ngay teg ay kaddu ci kanamu Yàlla. Defal, mais demal defi rek nga noppi, parce que liñ la wax yomb na. Rendil nag, doo dem jàpp fi benn nag bu màgget boo xam ne du dara, nga daane ko rendi, wala nga jël benn sellu bu tuuti nga rendi, xalaas. Kon looy dem di waxaat, di waxaat, di waxaat ngir naroo ko? Moo tax fa mu daanele aay, parce que naruñu ko. Loolu yellut ci diggante nit ak boromam ak yonentam. Bu la nee defal rek, bul nekk foofu di diingat de, naan nii laak naa laak nangam, déedéet. Bu dee ab leerlu la nag, waaw, leerlul ba man koo def ci lu leer. Ñetteel bi, sharia joxoñ na fii ci aaya yi ne sopp nañu nit ki di tànn li gën a yomb. Sopp nañu nit ki di tànn li gën a yomb. Waaye da ngay gis nit ñoo xam ne li gën a jafe rek, ñoom lu yomb moom dara. Mais loolu du sharia. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali nañ ne mosuñu koo tànnloo ñaari mbir lu dul tànn na bi gën a yomb, maa lam yakun fihi isma, feeg bàkkaar amu ci. Buñ ko tànnloo li gën a yomb lay jël, feeg bàkkaar amu ci. Hakada. Loolu nag dàquwante wut li fuqaha yi wax ne soppuñu tatabbu ruxas, soppuñu ko. Maanaa yow mazahib da ngay xool mazhab, masala bi bu ñëwee rek da ngay wër mazhab bi gën a yomb la rek nga daw dem fa. Mu ne waxuñu loolu it, dañu wax rek na nga ko méngale rek mu nekk lu diggu dóomu. Waaye bul wax ne lu jafe li moo ëpp tiyaabo. La, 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 laa tufakkir hada. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñun bu ñu joxee montagne or, sahaabi joxe ab àndaar wala genn wàllum àndaar moo la ëpp tiyaabo. Kon mbir mi kay kon du quantité. Kon mbir mi du quantité, mais qualité bi da ciy am solo. Kon loolu it ñu koy bàyyi xel, feeñ na ci aaya yi. Ñeenteel bi, bayaanu faidatil istisna, njëriñu delloo mbir yi Yàlla. Ba ñu ne incha Allah rek la mbir mi yéwén. Kon nit bu mu ko di fàtte, looy wax rek neel incha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, Yàlla wax na ko ko: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Bul fi waxati lenn ne lii dinaa la ko defal suba ba gannaaw suba mbaa nangam. Mu ne il faut nga toftal ci incha Allah, parce que incha Allah mooy istisna, su neexee Yàlla.
Kon su amut, dafa neexuloon Yàlla. Kon istisna na ci nit di bàyyi xel, bari loo xam ne da koy delloo ci Borom bi subhanahu wa taala, illa fi baabi du'a, hada makruh. Lu dul ci ñaan, loolu bugguñu ko. Rabbi xfir li in shi'ta, la, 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 hada suu adab. Loolu ñàkk teggin ci kanam Borom bi la. Yàlla jéggal ma su la neexee. La, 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 la. Du'a kenn du wax insha Allah. Du'a lu ñuy wax? Amin. Du'a duñ ko def istisna, parce que mbir la moo xam ne ci kilifa lay jóge, mu ngi ñëw ci yow. Bu ko wax loolu. Naam, may ma su la neexee. La, la, al amru laysa hakaza. Mais lu dul loolu, looy wax rek boole koog insha Allah, mooy su soobee Yàlla. Juróomeel bi mooy yanbaghi tahashi alkalimat allati qad yufhamu minha intiqasu al anbiya, misla qawlihim al ana jita bilhaq. Mu ne nañu moytu kaddu yoo xam ne mën nañ caa déggee ne dangay tuutal ki ngay waxal, rawatina ab yonent. Mu wax ba pare ñu ne Musaa, léegi de moo wax nga dëgg, kon démb waxuloon dëgg. Laa, du noonu. Kon loolu bugguñu ko, bugguñu ngay waxtaan ak mag naan ko wax nga dëgg. La, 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 la. Waxal leneen. Loolu soppuñu ko, soppuñu loolu. Naam, macha Allah. Xëj na dëgg la, wuute na ak wax nga dëgg. Xëj na dëgg la, dëgg la, alxaq. Waaw, mais am na kàddu yoo xam ne même bu xaraamul, soxlawuñu nit ki di wax ak kilifa di àgg ca kàddu yooya, ndaxte ñoom fi ñu àgg dëgg-dëgg neexul. Léegi day wax nga dëgg, léegi al aana jita bil xaq. Kon déedéet, depuis njëlbéen ba jaa bil xaq, law iltazamu bari'at zimmatu. Bam ne rendi leen nag, suñu rendi woon jeex na, amul problème. Mais jubluwaayu Borom bi ak xikma bi, ndax dinañ àgg ci miskin bi? La. Kon anam yooyu ñu dal di ci bàyyi xel bu baax a baax. Naam.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Hasbuk. Kon jubluwaayu laaj ba yegsi na. Mu ne leen, wa id qataltum nafsa, ba nga xamee ne dangeen a faat, dangeen a faat bakkan. Bakkan lañu dal di faat. Te ñu ne sabab ba taxoon ñu faat ko mooy ka koy war a donn moo ko faat. Ka ko war a donn moo ko faat. Istijaalan lil irth, ngir mu yàkkamti. Règle boobu mazhab Malik da koy appliquer lu baree bari. Mu ne, man istajala ila shay'in Qabla awaanihi, maanaa uqiba bi hirmaani. Man istajala ila cheyin qabla awaanihi uqiba bi hirmaani. Ku yàkkamti ci mbir bolaa waxtu wa mu def ko, mu ne lañ koy mbugalee mooy tere ko mbir ma. Règle boobu mooy règle mazhab Malik, moo tax du ñu nangu mukk fas sëy bu njaalo jiitu, ñoom duñ ko nangu, ndax ñu ne istajala. Donte nag wuute nañ ci mazahib yi, wuute nañ ko fa, wuute na yeneen mazahib yi, ñoom gisewuñu noonu. Yeneen mazahib yi dañu gis ne ñoo war a ànd, ndaxte azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, azaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Kon kay nañ leen bàyyi ñu ànd. Ñenn ñi noonu lañ ko gisee, mais mazhab Malik mu ne non, parce que loolu mun na, bu ngeen ko ubbee mu yaatu, ku fi ñaan nit ñu bañ koo may rek mu fexe njaalo. Waaye bu ko wóoree ne bu njaaloo ñàkk na ko rek, gis nga kooku moom itam noonu la gisee, te gisin bu xóot la, gisin la boo xam ne du gisinu caaxaan de. Boo ko waxee nii ci kaw da nga ne ah waaye fuqaha yi nii, mais cey boo ko toppee ba ci biir nga gis ne mbir la moo xam ne mbir mu dëgër la. Kooku ab règle la, règle boobu la ñu appliqué ci ndono. Alqaatilu la yaris, képp ku rey ka ngay donn doo ko donn, déedéet, perte nga yow, bokkatoo. Bu dee doom la moom bu ñuy donn moom du am, bokkul, parce que qaatil la. Kon kooku daa yàkkamti rey ba pare nag ñu koy jéeñante nag, moom la du moom, kan la ak nangam. Ñu soog a dem laaji Muusa. Muusa dugal loolu mu dugaloon pour leeral jikko yi banu Israil. Moo tax mu dellu si nag, mu ne leen da ngeen a rey bakkan, faddaaratum fiiha, ngeen sànni wante ko, ñii ne ñale la, ñale ne ñale la, kon kan la? Kii la, déedéet, kaa la. Mu indi jafe-jafe. Bu doon ci suñu sariya am na lu ñuy tuddee xasaama, dañ leen di gëñloo, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon ci Xaybar. Xaybar daa am ko jógee Madina liggéeyi Xaybar, yahud yi rey ko. Léegi nag kan la, kan moo ko rey? Sànni ko ci biir ndox, kana ko rey? Mu indi ay jafe-jafe, mu indi ay problème. Kon ndeke am na lu ko jiitu woon ci jamono Muusa, defoon nañu ko. Kon ñu jiiñante ko. Mu ne leen nag wallahu muxrijun ma kuntum taktumuun, Yàlla dina génnee. Muxrij ismu fa'il, axraja yuxriju muxrij. Yàlla dina génnee, moom Yàlla dina génnee maa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taktumuuna di ko nëbb. Yàlla dina ko génnee ba ñu xam ne kan la. Fa qulna dribuhu bi baadiha. Mu ne bu ngeen rendee nag bi fees ko, jël leen yàpp wi rek dem ci néew bi dóor ko yàpp wi, bas loolu rek def leen ko. Fadribuhu, na ngeen dóor néew bi bi baadiha, lenn ci nag bi. Kon jël leen lenn ci yàpp nag bi rek, bu ngeen ñëwee dóor ko ko, teg ko ci néew bi. Kadhalika yuhyi llahu almawta. Mu ne noonu rek la Yàlla di dundalaatee ku dee. Loolu benn la ci ñi dee ñi Yàlla dundal te fekk bés penc ñëwul. Ku dee Yàlla dundal ko te bés penc ñëwul. Xëy na qissatu Uzayr dinañ ko fekk ca kanam, waaye lii benn la ca yooya. Kon ñu jël yàpp wa teg ko néew ba, mu dundaat, moom mu dundaat, moom néew bi. Yuhyi llahu almawta, Yàlla dundal ñi dee. Wa yurikum ayaati, ngir Yàlla won leen ay kéemtaanam, Yàlla won leen ab man-manam, la'allakum taaqiluun, ngir ngeen mun a jëfandikoo, ngeen mun a jëfandikoo xel, ngeen mun a jëfandikoo lan seen xel yi, ngeen man koo jëfandikoo. Kon borom bi ne loolu paase na, foofu laa jaar ak ñoom. Xissa bi bàyyi na loolu.
Ndaxte looloo ko yitteeloon. Waaye ba mu dundaatee, lan la wax ak kan moo ko faatoo nag, naka lañ ko réglé, la ñu doon donn, nu mu dem ba dem ci loxo miskin boobu ñu doon wax ak ba ñu jëndee ko njëg bu seer ak yooyu yëpp nag, xissa bi moom bàyyi na loolu. Xëy na loolu ci kutubu taarix. Kon borom bi ne na ngeen jëfandikoo xel, nit ki nay jëfandikoo xel. Borom bi ne ba lii jàllee, wax ngeen insha Allah. Kon mu ngi mel ni macha Allah, gëm nañu Yàlla, dellu si waat nañu, xol yi tooyaat nañu, dégluwaat nañu seen yonent, dëppoo nañu, def nañu liñ leen digaloon, problème bi réglé na. Kon léegi dellu nañu toog. Borom bi ne summa qasat qulubukum min ba'di dalik. Mu ne gannaaw xew-xew bii seen xol yi wowaat koŋ, ngeen féttéerluwaat, bañaat, delluwaat na ngeen meloon. Summa topp qasat mu wow, qulubukum seen xol yi, min ba'di dhalika gannaaw xew-xew bii ngeen xam ne léegi léegi ngeen waxoon ne inna insha Allahu la muhtadun, te defoon ngeen ko. Kon mbaax boobu mu ne ñu bàyyiwaat ko, xol yi wow koŋ, fa hiya kal hijaara, mu ne ñu wow mel ni doj, xol yi wow mel ni doj, aw ashaddu qaswa, wala boo xel bi moo gën a wow doj. Am na koo xam ne xelam daa wow koŋ, léeg-léeg nit ñi di ko ndamoo. Léegi da ngay commencé di waar nit, waaye man bul sonnal sa bopp, man doj la. Wala boo nekkee doj ku koy yëg? Ah, man doj la. Wala waaye bul sonnal sa bopp, man la ma doon xam xam naa ko, la ma doon gëm gëm naa ko. Yaa axi, yow jaahil pire nga, parce que li ngay wax du noonu, mbir yi demeewul noonu. Li ma doon gëm gëm naa ko, loolu gàtt na. Déedéet, déedéet, man doj la. Kon kay jeex na, yow ku alku nga, laa xayra fiika. Parce que xol bu ñu ne doj la, kooku jàmm nekkul ci moom. Te boo ko dégloo it du wax jàmm, du def jàmm, du dox jàmm abadan. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ñuy leeralal, te léeg-léeg ngay dégg ñun ci suñ bopp di wax wax yooyu. Kan moo ñu ci jiitu? Al yahud. Kon ñoom ñooy aslu char, aslu char, nañ ci bàyyi xel. Kon mu ne xol yi wow koŋ mel ni doj. Déedéet, xol yi ñoo gën a wow doj. Lu tax? Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu l anhar. Mu ne am na doj yoo xam ne seew ne da ciy génn, ñun ñu koy tuddee woyo. Xam nga woyo boo ko xoolee mu ngi mel ni boo amee dara ci sa bët, da ngay gis rongo ñi di génn. Noonu lay amee ci nag yeeg béy yeeg xar yi. Loolu mooy woyo, parce que mu ngi mel ni yow de sa bët bi mu ngi, nuñ koy waxee, mu ngi jooy. Loolu la borom bi subhanahu wa taala mu ne am na doj yoo xam ne day toj, ndox di ci génn hakada. Kon doj boobu fii xëy yiw a ngi ci, nooy a ngi ci. Kon yow sa xol bi daa wow koŋ, ndox du ci génn, luy jëriñ doomu aadama nekku ci. Waaye doj bii moom luy jëriñ doomu aadama mu ngi ci. Kon doj boobu moo gën sa xol bi. Mu ne am na doj yoo xam ne noonu la. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu lma. Mu ne am na ci doj yoo xam ne da ngay toog rek mu fet, ndox génn. Fale lan la waxoon? Anhaar. Foofu ndox mu bari la lool, ndox muy ball. Waaye fii nag ndox muy seb. Ndox mi dina génn mais ballul, mais day seb. Mais gis nga seb boobu bu yàggee fii yépp am ndox. Day seb rek, ndànk ndànk rek, mais bu yàggee rek yépp am ndox. Léeg-léeg nga romb fi tuyau boo xam ne day toj rek, mais day seb. Bu yàggee nga gis ndox mi di génn, ba yàgg mu génn ci biti, ba yàgg di wal. Mais bu explosé nag lu muy def? Ndox mi day sànni. Mu ne ñaar yooyu yépp am na ci lii nga xam ne mooy doj. Mu ne am na beneen, wa inna minha lama yaxbitu min xashyatillah. Mu ne am na doj yoo xam ne dañuy toog rek yëngu ngir dañu tiit ci Yàlla, dañuy ragal Yàlla rek ba yëngu. La ilaha illallah. Doj toog ragal Yàlla rek yëngu. Mu ne am na ci doj yu mel noonu. Kon indi nañu ñetti façon yoo xam ne mu ngi ci doj, xoluk doomu aadama bu woowee du ko am. Mu tànn ndox boo xam ne njëriñ la, waaye nit ku xolam wow, njëriñ amul ci moom.
Wala toog ba mu yàgg tiit rek ngir ragal Yàlla. Ku xolam wow amut loolu. Déedéet, déedéet, déedéet. Moom buy def lu bon da ciy am plaisir. Lu bon rek lay def am plaisir. Te bu toogee da koy nettali, nettali bi mu am ci plaisir. Kon xam nga kii laa xayra fii. Ki nga xam ne am na lu def ci moom, moom bu defee lu bon da koy rëccu te da koy nëbb, du bëgg kenn xam ko. Waaye kii fii xayr, kooku am na yiw bu des ci moom. Waaye keneen ki nga xam ne moom, subhanallah, léeg-léeg nga gis fi nit romb sol loo xam ne haza la xayra fii. Yow sax boo gisee da nga xam kii moom xalaas sànku na. Parce que li mu sol du diine, du jikko, du aada, du civilisation, du dara ci loolu, du dara ci loolu, du dara. Munoo koo natt ci lenn nga ne lii la. Déedéet, amul. Xanaa de nas bi nga xam ne almujrimiina ñu ngi koy nas, ñu tuddee ko art. Xanaa loolu dañu tuddee ko art. Nga gis ko doo xam ne wuy niru. Boo waxee ñu naa kii artiste la. La hawla wala quwwata illa billah. Du jikko, du aada, du diine, du dara. Lan la? Mbon buy wane ne xol bi dafa wow. Laa xayra fii. Yal nañu Yàlla musal xol bu wow. Kon borom bi wone na anam yooyu yëpp. Borom bi nag tëkku leen, ne leen def leen ndànk nag. Tëkku bi nag yóbbaale nañu de. Mu ne ñu: wa ma Allahu bi gaafilin amma taamaluun. Yàlla sàgganewul li ngeen di jëf de. Moo tax ñu ne Allah yumhil wala yuhmil. Yàlla mën na laa bàyyi rek ngay dem, mais nga jàpp ne, ah, Yàlla de lim neenal na ko, jeex na. Déedéet, mën na laa bàyyi nag. Ci yërmande bi mun naa dem ba xol bi tooyaat, nga jéggalu, mu ne jéggal naa la. Waaye Yàlla amul xafla de. Amul loo def lu mu xamut, amul loo wax lu mu xamut, amul loo xelaat lu mu xamut, amul loo fas lu mu xamut. Xam na ko ba pare, defal la preuve, boole la ku koy bind, ànd ak yow foo ne mu ngi ak yow. Mission yow rek lañu topp. Foo dem ñu ngi la topp. Loo wax, loo def, xalaas. Comme ñun fu ñu ne ñun ñu topp. Foo ne ñu ngi lay détecté, xam loo fa nekkee, looy wax, looy def, loo sol, noo mel, koy communiquer. Kullu na ñun loolu la ñu toppee yépp. Kulluha, bépp xutba buñ fi mos a def, boo demee benn département ngi intérieur, boo ko soxlaa ñu extrait ko jox la. Te gisoo leen, xamoo kii la, xamoo kaa la, xamoo nii la, xamoo naa la, hakaza. Léegi la gën a pire, parce que léegi dañuy xam foo ne. Bu njëkk sax xëy na loolu day doon jafe-jafe, waaye léegi fi nga ne la ñuy xam teg. Bu njëkk ay coono, mais léegi coono amatul. Sa voix la ñuy enregistré. Bu njëkk dañuy wax ne il faut nga identifier sa puce nangam ak nangam, parce que boo wootee ñu xam ne yow yaa woote. Dépassé nañ foofu léegi. Sa voix la ñuy enregistré. Numéro boo mun a jël, boo nee kek ñu ne Ousmane la, mu commencé enregistré. Ku mun a moom téléphone bi, foo ko mun a waxee, hakaza. Loolu bu ko doomu aadama manee, naka rabbul alamin? Fama baluka bi rabbil alamin? Ñun am nañ ci expérience parce que gis nañu ko. Hakaza. Kon doomu aadama na xam ne doomu aadama la. Waaye gis nga aduna bi, aduna bi Yàllaa ko moom. Aduna bi ku taxaw nga ne dama koy contrôler, mu toroxal la. Laajal ñi ko jéemoon yépp. Ku taxaw ne may contrôler aduna, Yàlla toroxal la ba ñépp xam ne torox nga. Xalaas. Kon nañu doyloo Yàlla, wóolu ko, yaakaar ko. Problème jeex na. Waaye li ñuy def, Yàlla sàgganewu ko de. Kon aaya yi lañ ca mën a déggee mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na dëgg, wax na dëgg ca la nga xam ne de ko doon nettali ci kanamu yahud, fekk fekkewu ko. Ñoom ci seen bopp fekk fekkee nañ ko.
Am ci lu ñuy nangu, am ci lu ñuy weddi, te lépp day doon normal. Ayatu rajm, ku njaalo dañ koy rey. Ñaari yahud yi njaalo, ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ne dañ koy laaj. Waa, gëmu leen ko ngeen koy laaj, gëmu leen ko ngeen koy laaj, parce que xam nañu li nekk ci seen téere, xam nañu ko. Ñu ñëw laaj ko, mu ne la la la, atte leen seen téere. Non, suñ téere amul loolu. Ne faatu bi tawra, indi leen, atte leen ko ci seen téere, mu ngi ci seen téere. Ñu indi téere bi, paragraphe bi ñu indi ko, ñu ne waa ji jàngal, mu jàng, teg loxo bi, jàng fii, sote dem fii. Abdullah ibnu Salaam ne yonent sallallahu wax ko ne na yëkkati loxo bi, wax ko na yëkkati loxo bi. Mu ngi hakaza. Lu mu waxoon da ngeen ko wax, wax nañu ko, da ngeen ko def, def nañu ko. Kon lii moo wone ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Ana ñi ñu doon yónni fii Sénégal, ñi toogoon fii Sénégal na Yàlla yónni na ma ak Yàlla wax na nangam ak nangam, yan preuve ñoo fi ne? Ñépp xam nañ seen fen, leer na nañ ñi. Yonent bee ko wax de, kazabuna thalathun la nabiya ba'di. Mu ne man bu ma fi jógee, ku ñëw ne Yàlla wax yu na ma, kazaab, waxul dëgg. Ñaata lañ ci am? Kathir. Waaye bu commencé nangam rek, mu mel ni kuy ratt béy. Boo commencé tuuti rek, këll bi fees dell, nga ne am naa meew, nga dem teg ko fële. Boo toogee 2 minutes, 3 minutes, boo ñëwee, dem na, dara nekk ko fa woon, puurit la woon rek, y a rien. Kon loolu jullit da ci war a bàyyi xel. Ñaareel ba, alkashfu an nafsiyaati alyahud wa innahum yatawarathuuna arru'unat wal makr wal xida, la hawla wala quwwata illa billah. Mu ne li ñuy déggee ci aaya yii mooy génnee jikko yahud, ne jikko boobu ñoom dañ koy donnante ba bés penc, jikko yu ñuy donnante ba bés penc. Arruuna mooy doyadi. Moo tax baat boobu ba mu rotee ci Qur'an rek ñu jël ko. Baat bi ñëw na ci Alquran. Bu ñu waxee ne raa'ina, xam nga raa'ina daa am ar raay ak ar ruuna. Ar raay mooy bàyyi ma xel, moom lañ tuddee sàmm. Fekk ñoom jubluwuñu boobu de, ñu ngi jublu ruuna, mooy ay kii amul fulla, wax leen rek kii amul fulla. Yàlla ne saxaaba yi kenn bu mu waxati, yéen bu leen waxati raa'ina, donte baat baa ngi ci Alquran. Lu ngeen di wax? Wahfazna. Ne parce que yahud yi dañ koy wax de, te lañ ca jublu baaxul. Yéen bu leen ko wax, bu leen dugg ci polémique boobu. Gannaaw baat bi mun naa firi lii, mun naa firi lale, bàyyi leen fa baat bi, jël leen baat bu leer naññ. Hakaza suñu noyoo mooy assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Ñoom ñu dindi laam bi, mosuñu ko nangoo noyoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assaamu aleyka, assaamu aleyk mooy yal na nga dee. Assaamu aleyk. Yonentu ne ko aleykum. Aïcha ne ko xanaa déggoo lu mu wax? Mu ne maa ko dégg, maa dégg lu ñu wax. Xanaa déggoo li ma wax ak yow it? Jeex na, liñ la wax wax leen ko. Yàlla na nga dee, mu ne ak yow it, xalaas. Waaye Aïcha moom da ciy tegoon ay kaddu, ay kaddu, mu ne ko déet, lañ la wax rek wax leen ko, feyul rek. Naam, bu la ne assalaamu aleykum, nga ne ko wa aleykum salaam. Assaamu, nga ne ko wa aleyk, jeex na. Kon mbonuk yahud foo ko takk romb na fa. Mu ne loolu ñoom dañ koy donnante ak fexeel la, loolu dañ koy donnante. Ñetteel bi, ay yahud min aqsal basar quluban ila al yawm. Mu ne boo nemmee ko xeet bu fi mos a jaar ba bés bii ñu nekk, yahud moo la gën a dëgër xol, moo la gën a dëgër xol. Ñaata ci ay yonent moo ñëw ci banu Israil? Kam mina rusul moo rot si ci banu Israil, te ñépp benn doctrine bi la ñuy woote, ba final bi ñëw ñu fetteerlu. Waaw, parce que dañu fetteerloon ak seen yonent. Way, dañu fetteerloon ak seen yonent, parce que Dem nañ ci Moussa sax ba bu ñuy sangu, ñoom dañu doon sangu ensemble, Moussa du ko nangu parce que yonent la, nangam nangam. Ñu ne boo gisee Moussa di bañ, daa xuuxaan. Xoolal ma rek, xoolal wax ji rek. Ñu ne aadar daa xuuxaan. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Kon niñ ko gisee woon ba tey itam, tey lañ ko gën a gis nag. Tey seetal rek adduna bi, da nga gis xam dëgg-dëgg jafe-jafe yi Alquran wax, jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral, li borom bi subhanahu wa taala wàccee manta jaas. Loolu rek mooy am. Kon yal nañu Yàlla sàmm, aar ñu. Paas bi day tuutee ci des. Ban aaya la paas bi yem? Fan? Waaw, jàngal ba fi paas bi yem.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم، أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Naam, istifham la borom bi subhanahu wa taala def fii ba léegi di ko delloo ci yahud ngir ñun mu nekk istifham lil inkar. Afatatma'un, ndax da ngeen di yaakaar? Attama'u taalluqu nafsi bi shay raxbatan fii, mooy sa xol jàpp dara ngir danga koo bëgg, mooy attama. Attama'u baat bi am na, yaakaar naa Pël Fuuta yi ñoom dañ koy jëfandikoo. Ñun nag duñ ko jëfandikoo, mais ñoom dañuy jëfandikoo at tama'u, tama'u. Ndaxte am na ku ma demoon di jënd ci moom mango, ma ne ko mbaa neex na? Mu ne ma ah, mais day yowi tama'u. Gis nga, xol bi de mu ngi jàpp ne neex na, Yàlla xam nag. Kon ak tama mooy looy bëgg yow. Borom bi subhanahu wa taala nag laaj ñu ndax yéen da ngeen di bëgg, wala ñun ñu wax ne ndax yéen da ngeen di jàpp ne ñii an yuminu lakum, ndax da ngeen di jàpp ne yéen julli di ñii dinañ leen gëm ba considéré leen, ndax jàpp ngeen loolu li? Ñun lay laaj. Laaj bi nag day laaj boo xam ne bu ngeen ko jàppee it lu sori la, amut, bu leen ci sonnal seen bopp. Ndax da ngeen a jàpp ne ñii dinañu leen gëm? Déedéet. Ndaxte wa qad kaana fariqun minhum, ndax amoon na benn kuréel ci ñoom, yasma'uuna kalaam Allah, ñuy dégg kàddug Yàlla, al Tawra, al Injil, al Quran, ñuy dégg kàddug Yàlla. Yasma'uun, bu ñu nee dégg nag mooy dégg ba pare xam la ñu wax bañ ko, mooy yasma, mooy dégg. Léeg-léeg nit day wax kàddu, nga ne ko waaye xanaa doo dégg, mais xam nga ne la nga waxoon dégg na ko, mais mooy lan nag? Xanaa doo nangu li may wax, wala nga ne yow nag doo dégg wax la, du son bi, mooy yow liñ lay wax doo ko nangu. Kon mu ne ñii nag dañu doon dégg, yasmauna kalaam Allah, dañ koy dégg ba pare, summa yuharrifuuna, Bu ñu paree nag soppi ko. Moo tax ñu soppi Tawra, soppi Injil. Quran bañ. Quran Yàlla ne no, bañ naa. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun. Alquran maa ko wàccee, maa koy sàmm. Du nangu, Yàlla du nangu. Boo yàqee maska bi sax ñu ne la uhu. Mais nag kan moo lay wax uhu? Xam nga mun nañ fii toog, Yàlla kay mooy sàmm Quran, waaye yow nga toog fële, doo jàng Quran, doo jàngal sa doom Quran. Yàlla ba mu sàmmee Quran it jaarale wu ko ci yow. Yow yàq masque sax danga koo xam, changé aaya danga koo xam, xamuloo. Donc loolu itam la muy wone mooy Alquran bi dañ ko war a xam. Il faut ñu sonn ci nag xam ca dara. Waaye toog rek ne sama yoon nekku ci, Yàlla dina sàmm Alquran. Ah, ni nga def de, bu la bàyyee de du sàmm de. Kon bu yàggee day réer, day réer. Kan moo la wax ne jamono dina ñëw pour ñu am mushaf day jafe? Am na temps yoo xam ne gis téere Alquran Sénégal rek problème la. Lu ne doon nga ko def. Jazallahu Malik Fahd xayran. Ba Malik Fahd def benn place boo xam ne Alquran lañ fay bind. Boo fa demee da nga gis kéemtaan. Ñi nga xam ne bu ñu la waxuma la leen ni, mais bu ñu la wax budget bi ñuy lakkee këyit yi yàqu, kay ni nga xam ne daa am faute, wala daa am lu ci ne, wala daa am lu ñu jël, wala daa amu maska, wala daa amu tomb, bu amee ci page bi rek dañ koy dajale, dañ koy dajale ba mu nekk ay tonnes. Budget bu mag lañ koy lakkee. Kon loolu du caaxaan. Moo tax tey mushaf dafa yomb, jàpp nañ ne sax duñ ko jënd, koy maye. Ñaata ci ay millions, millions, millions yoo xam ne dinañ ko génnee joxe ko noonu. Ujaaj yi lu ñuy bari, ku dugg mamlaka aji, booy génn yóbbaale nga mushaf, booy génn yóbbaale nga mushaf. Kon loolu Borom bi subhanahu wa taala ci jamono day baaxee ku ne mu def dara. Kon kooku def na, macha Allah, jazahullahu xayran, def na. Kooku vraiment jàmbaar la woon boo xam ne ñu ngi wax lu bari, mais def na de. Man 88 laa dem Arabie Saoudite. Année bi ma fa dem mu def discours, mu ne: "Yéen saoudien yi lay waxal, may naa leen 5 ans, buggatuma gis américain buy dawal avion saoudien. 5 ans laa leen may. Bu loolu amul ma jëflanteeg yéen." Sàmm ya ca àll ba sax dañ leen jëli woon ñu dugg école. 5 ans laa leen may. 88 laa fa dem, 92 laa génn. Mais gis na avant 92 ñuy génn di ñëw fii, ah, boobu capitaine bu ne Khalidul Harbi, Hazal Mutayri, dootoo dégg George ak nangam ak tey. 88 rek ba ñuy dem, avion saoudien bu ne américain moo koy dawal. Mais ci biir 5 ans rek nga faj loolu. Loolu ngóora la ak njàmbaar de. Nit nag du mat, waaye moom jàmbaar la woon. Moom vraiment jéem na, jàmbaar la woon. Moo dindi Malik, moo indi Xaadimul Haramayni Sharifayn. Loolu itam nag mbir bu ne ak la muy àndal, ndaxte daa ñëwoon Madina, benn Saleh, Abdul Aziz bun Saleh, may ko doomam bu jigéen, ne amal sexer goro boo xam ne macha Allah. Keroog la soppi, kenn bu ma waxati Malik Fahad, nañ ma wax lan? Xaadimul Haramayni Sharifayn. Mu ne nañ ko wax ne moom mooy serviteur les saints mosquées. Ñu commencé projet bi. Projet bi am na 5 ans mu soog a nekk normal foofu Madina. 5 ans. Boo demee ci jàkka yi, da ngay dugg jàkka ji nii rek, mais souterrain trois étages la ci biir. Souterrain trois étages, day jël 2000 voitures ci souterrain bi, douche yeeg anam yeeg anam lépp. Subhanallah, foofu boo fa demee yeneen mbir la. Liy seddal jàkka ji 7 kilomètres, niñ ko defee pour clim bi 7 kilomètres. Foofu la ñu def ay affaire ci biir suuf si nag, 7 kilomètres.
Benn goudron bu tuuti lañ ko defal. Man dugg naa fa, dem naa jóge ci biir jàkka jooju 7 kilomètres. Ay frigo ñoo fa nekk, ñoom dañuy congeler, dañuy seddal ndox mi. Ndox mi buñ ko seddalee day jaar ci tuyau yi, bu ñëwee ba ci xaram, ventilo yi upp ko, cóola bi génn, mu delluwaat, fekk tàng na, mu delluwaat. Nii rek lay def. Loolu mooy seddal xaram. Moo tax boo fa demee da ngay, oh, macha Allah, boo tegee sa loxo nii sax fi muy génnee, boo wal ba da ngay xaw a tooy. Moo tax wuute nag clim yi. Kon loolu boo ko gisee, loolu effort la, loolu du caaxaan de, loolu du caaxaan. 2000 doomu adama mu ngi liggéey ci jàkka ji. La hada ya axi, kooku yeneen mbir la, lii rek doy na tabbi aljanna. Kon nañu sonn ci néegu Yàlla yi. Lii dañ ko doon joxoñ rek ñu xam ne boo liggéeyul am na kuy liggéey de, boo sàmmul Quran it am na ku ko sàmm de. Mun ngaa toog fii nag di ko saaga, kooku yomb na. Gis nga toog fii di diinga, toog fii di saaga, loolu yomb na. Waaye cey boo xamoon jaamu Yàlla yi li ñu ne ak li ñuy jëf, ni kon da ngay toog di jooy, ngay toog di jooy. Kon mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla jàppale. Kon mu ne ñoom yahud, summa yuharrifuuna, mu ne ñu soppi ko. Kañ lañ koy soppi? Min baadi ma aqalu, gannaaw bañ ko déggee ba comprendre ko, xam lan la Yàlla jublu, lan moo tax ñu soppi ko. Te wa hum yaalamuun, te bañ koy def xam nañu de. Caaxaan yi ngay dégg fii ñuy wax yëpp, këpp bëpp caaxaankat xam na li muy wax caaxaan la de. Bul jàpp ne de koo xamul, xam na ko ba mu leer nañ, xam na lii muy wax caaxaan la, teguwul fen. Ku taxaw ne Yàlla ma yónni, kooku yow moo la gën a xam ne waxul dëgg, moom ci boppam xam na ko. Ku ñëw yi toog ne al ars laa fanaan, yaa axi, yow ay gëm. Gis nga promesse li président waxoon fii, Ablaye Wade, lan la waxoon ci promesse? Ki ko gëm la engagé. Gis nga caaxaan yii, yow ki ko gëm yow la engagé de, mais waa ji ko wax sax xam ne waxul dëgg. Nit toog ne Yàlla la, yow nga jàpp la, yow nga jàpp loolu. Yaa axi, xam nga ne ci caaxaan nga ne. Moo tax Yàlla wax na ko fii banu Israël de, mu ne ñooñu wax xam nañu cëng ne caaxaan la, dañu tey di ko def. Ñun ñii itam xam nañ ne caaxaan la de, dañu tey di ko def rek. Waaye yow ci sa bopp wóor na la ne caaxaan la. Ku ci nekk ci ñun ba waajuram faatoo, keroog nga ko géej ga gis de. Kon keneen nag waajuram faatu, nga jàpp ne moom waajuram baa ngi ñëw di ko rendre compte, di def nangam, nga gëm loolu yow. Yow ana sa bos? Ana mu? Kon léeg-léeg nit ki li Yàlla wax ne afala taaqiloon, da ngay jëfandikoo xel nag. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne wa hum yaalamuun, fekk xam nañu de. Wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna. Wa ida laqu, suñu dajee, alladina, ca ña nga xam ne amanu, gëm nañu, sahaaba yi, bu ñu demee dajeeg ñoom, qaalu amanna, ñu naa ñun gëm nañu, ah, ñun dañu gëm yonentu bi de, ñun gëm nañu. Waaye nag wa ida xala baaduhum ila baad, allahu akbar, suñu wéetee, xalaa mooy wéet foo xam ne jullit nekku fa, ñoom ñu wéet ci seen loge yi, ñu wéet ci seen réunion yi, ñu wéet ci seen affaire yi. Ah, mu ne suñu wéetee nag, qaalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum. Ah, yéen nag da ngeen a bugg a leeralal julli di li ñu Yàlla wax. Lan la leen Yàlla wax? Awsaafu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, melooy Muhammad, turu Muhammad, mu ngi ci Tawra, mu ngi ci Injil. Ñu ne loolu bu leen ko wax de, leen da ngeen leen koy wax ñu am dëgër lay. Bu leen wax loolu, bu leen nangu. Bu ñu waxee ne non, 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 ñun suñ téere yi tudduñu fenn Muhammad, xamuñu ko, suñ téere yi tudduñu ko, kii munul nekk, manta ne. Foofu la ñu waxoon benn baat boo xam ne am na benn waay bu ko fi waxoon, coow topp ko, parce que loolu la ñu waxoon de. Un beau jour rek, un bédouin. Hada huwa qawlul yahud. Mu ne bu leen tudd mukk ne melo yi wax nañu ko ci suñu téere yi, déedéet. Waaye ñu toog benn suba rek, benn kaw kaw ñëw rek ne Yàlla ma yónni. Kan mooy kaw kaw bi? Kan lañ ci jublu? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laaj leen ki ko baamu woon, ban coow moo ko topp. Parce que yooyu yonent bi duñ ko foyee, yonent bi duñ ko foyee de. Yàlla kafewu ko.
Déedéet, kooku kaf ak caaxaan ak demu fa, parce que romb na ci yéen gazwatu Tabuk, ñi doon kafe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di kafe Alquran. Boo waxee ñu non, non, ñun doon dañooy kaf. Abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'un. Yàlla ak i atteem ngeen di kafe. Loolu amul, amul de, bàyyi leen ci xel de. Kon nag loolu ba toujours affaire yu mel day feeñ, ñu dem ba ci jamono rek mu xaw a feeñ. Xam nga ren Sénéra xaw naa wax lu mel noonu. Ren koor daa ñëw rek mu ne la attention nag, émission yi doon am yooyu bëggatuma ko dégg fii de. Attention, caaxaan bu ne doon nga ko dégg ci ay émission, xuloo bu ne, diingat bu ne, yëkkati bu ne. Mais heureusement gis nañu, xam nañu ne loolu du yoon, gënut. Ñan ñoo ko génnee? Al yahud. Hakada. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ne leen, ñoom bu ñu wéetee loolu la ñuy wax, ndaxte meloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na, tudd nañ ko. Naam, ndaxte Isa bnu Maryam ba mu ñëwee sax wax na leen ko, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday wa mubashiran bi rasul ismuhu Ahmad. Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Mu ne leen kooku dina ñëw, Ahmad la tudd. Ba mu ñëwee indi lu leer, ñu ne non, non, njabarkat la. Loolu la ñu waxoon Muusa. Kon mbir yi mbir yu yàgg la. Mu ne bu ngeen ko waxee, li yuhajjukum bi, loolu day tax ñu am lay ci yéen. Ndax bu ñu waxee kon julli dina wax ne Yàlla tudd na Muhammad ci Tawra, tudd na Muhammad ci Injil, du ngeen xam nu ngeen koy def. Kon loolu bu leen leen ko wax de, nëbb leen loolu, parce que ñoom jànguñu Tawra, jànguñu Injil, jànguñu Tawra, jànguñu Injil. Hakada Quran la ñu jàng, mais ñu doy loola Quran wax, lu mu wax rek gëm nañ ne dëgg la. Looloo am. Afala taqilu? Borom bi ne waaw, yéen itam nag du ngeen jëfandikoo xel. Doomu aadama daa war a jëfandikoo xel de. Moo tax lépp luy yàq xel dafa xaraam, te la ca jiitu mooy njabar. Njabar dafa xaraam, day yàq xel. Sàngara, dorog, quinze, lépp dafa xaraam parce que day yàq lan? Day yàq xel. Loolu dafa xaraam, jullit waru koo jege parce que xel warul yàqu. Xel, yal nañu Yàlla sàmmal suñuy xel. Kon ñaari aaya rek moo ci des, bind bi jeex fii, ñu doyloo loolu. Borom bi subhanahu wa taala ne ñu, awala ya'lamuuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruuna wa ma yu'linuun. Ha, Yàlla waxe na leneen, waaye ñun ñu ngi ci biir de. Mu ne awala ya'lamuun, xanaa banu Israila xamuñu, wala xanaa al yahudu xamuñu, anna Allaha, naka Yàlla, ya'lamu, xam na, maa yusirruuna, li ñuy nëbb, wa ma yu'linuuna, ak li ñu biral. Yàlla maa ne xam naa ko. Bu ngeen duggee ci loge yi, li ngeen di nas, ak bu ngeen génnee ci biti seen discours yi, xam naa ko de. Yàlla mu ne xam naa lépp, te bépp jullit bu ñor yeewu xam na ko. Discours yi ak li nekk ci xol yi bokkul de. Moo tax léeg-léegi problème di am. Gis nga, booy wax loo gëmut, problème rek. Loolu la Yàlla waxoon ci naafeq. Boo ko gisee rek kontaan, ni mu soloo, ni mu jekkee, ni mu baaxee. Waaye nag wa in yaqulu tasma li qawlihim ka annahum xusubun musannada. Bu waxee rek nga ne, ah, kii bant sax moo ko tari. Mooy discours yi ngay dégg, discours yi ngay dégg, loolu la. Discours jaw fa wax kese, mais du looloo nekk ci xol yi. Moo tax ku ne tëf rek juum, parce que xol bi léeg-léeg day fëgg, nga bugg a rectifier, bugg a def ne fekk yàqu na. Gis nga xol, subhanallah. Moo tax jullit, jullit rek ay jullit. Yal nañu Yàlla def ay jullit. Kon borom bi ne xam na lépp. Mu ne ñu ngi ndamoo xam-xam, mais mu ne demeewul noonu de. Ñu ngi ndamoo xam-xam nag, yahud ak ñépp dañuy ndamoo xam-xam. Yàlla ne uhu, wa minhum ummiyun. Mu ne am na ci ay illettré, am na ci ñu xamul. Wa minhum ummiyun laa ya'lamuuna alkitab, mënuñoo bind. Mu ne am na ci ñoom ummiyun ñoo xam ne mënuñoo bind. Kooku borom bi subhanahu wa taala moo ko. Bul jàpp ne ñépp a bëri xam-xam, ñépp a def nangam, déedéet. Te xam-xam boobu itam sharia tuddee na ko jahiliya.
Xam-xamu ceddo la, parce que du xam-xam bu la jëmale ci Yàlla. Illa amaani, mu ne ah, xanaa ñoom de seen xam-xam mooy yaakaar rek, yaakaar, ndaxte mooy jam'u umniya, ma yatamannaahu l mar'u fi nafsi. Léeg-léeg nga gis nit jàppee boppam ku xam, loolu lay wax, fekk xamut, mais moom mu ngi jàppee boppam ne dafa xam. Bu ñuy lim boroom xam-xam yi, moom da ciy boole boppam, fekk bokkut, fekk moom jegewul sax, bokkul. Loolu moo tax léeg-léeg boole sa bopp ci dara du tax nga bokk. Moo tax am na ku mosa woo ashuara. Ashuara mooy ñiy def ay poème, xam ne dañ koy def wax ju tënku, wax ju rafet. Ñu ne dañ leen di woo teral leen. Benn amir mu ne def leen di woo teral leen. Suaraaw yépp ñëw, benn waay topp ci. Mu ñëw ba fi ñuy dugg nag, dañ lay laaj, parce que boo ci bokkee na bu ñu amee sikki sàkka, ñu ne la defal benn xasida. Waa ji ba mu yegsee, ñu ne ko yow shaa'ir nga? Mu ne déedéet, man de duma shaa'ir. Mu ne lu la indi nag? Mu ne ana min al ghaawin. Lan la Yàlla wax? Ashu'araa'u yattabi'uhumul ghaawun. Mu ne ana min al ghaawin. Mu ne moo tax mu ne man supporter la. Ñii ñooy shu'araa yi, may man supporter la, man maa yuuxu. Hakada, gis nga, boole na ci boppam. Hakada, Yàlla tudd na ko, mais du sha'ir, mais fu kale ne, kale ne fa. Ah, yaakaar naa joueur bi fu mu ne, supporter bi ne fa, mbër mi fu mu ne, mais kii du joueur, kii du mbër, mais nag mutalazimaani, ñaar ñuy ànd lañu. Kon loolu mooy li ngay gis nii ci àdduna. Léegi nga gis dafa wuute de, mais mutalazimaani, ñaari mbir parallèle la, ñooy ànd. Suñu àndul rek mbir mi du saf. Hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne noonu la ñu mel. Wa in hum illa yazunnuun, dañuy foog dara rek wax ko, foog rek. Nit ki day tëdd fii nelaw, gént lu neex rek, génn ne yonent la, gént rek génn ne yonent la. Fekk yaa axi, hada ahdaasu ahlaam, mbir la yoo xam ne mbir yu doya doy waar. Kon lii lenn la ci li ñu borom bi subhanahu wa taala joxoñal ci aaya yi, ci taxawaayu banu Israil. Lañ cay déggee mooy, ki gën a sori dëgg, ki gën a sori dëgg mooy al yahud, parce que mooy xam ko bañ ko. Ñaareel bi, ki gën a bon, gën a yées, mooy ki ba xam dëgg bañ koo reconnaître. Ñetteel bi, ñàkkaa xam Yàlla ci turam ak i meloom, fi muy jëmee doomu aadama bi fu métti la. Ndax boo réeree Yàlla rek, jël leneen lu dul Yàlla. Kooku moom fal force la. Xol mënul nekk vide, manta ne. Xol du vide mukk, déedéet, al foog am fu mu téye. Moo tax ñenn ñi da ngay gis ni ñu dem ba xol bi vide, amatul lu muy def, mu naan sàngara bi alku. Parce que bu bëggee nekk en l'aise rek, al foog am lu téye xol bi, sàngara bi rek, wala quinze, wala tux, wala leneen. Mais nag Yàlla, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Luy dalal xol bi mu nekk normal mooy tudd Yàlla. Astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdihi wa subhanallahi alazim, la hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hakaza xol bi dellu si na. Diw faatu na rek, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, jeex na. Affaire bi, sadma bi, soog bi dem na, soog bi day dem. Hakaza. Kon nañuy tudd Yàlla. Ki la gën a sàgganee turu Yàlla moo la gën a nekk ci danger. Lu ñëw yóbbaale ko, ndaxte amul kaaraange. Ñeenteel bi mooy nekkul képp ku jàng moo dégg. La am na ku jàng ba pare te déggoo. Jàng na de, nee nañu jàng na, maanaam mën naa bind. Loolu la ñuy wax jàng. Fer na ijji, mën naa bind. Bu gisee mun naa liir, bu soxlaa mën naa bind.
Waaye est-ce que xam na? Lii mooy problème bi. Da ngay gis lu bari lu mel noonu, mais fekk xamut. Bu dee ñun Sénégal nag, ku wax arab rek ñu ne ustaas la, wala ñu ne ab sëriñ la. Mbir mi du noonu de, déedéet. Am na ku dégg arab normal, fekk diine ji xamu ci dara. Fekk arab normal lay lakk, mais diine ji moom dara, dara. Ba alquran di wàcc, aka ñoo déggoon arab, waaye baat day ñëw ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baat bii moom lan la, lan la? Day laaj. As-salaa, ñoom xamoon nañu salaa. As-salaa mooy addu'a. Ba rot si na ci ay hadis yoo xam ne noonu la. Salaa mooy du'a. Waaye ba ñu faratalee salaa, ndax léegi salaa du'a kese la? Déedéet. Léegi am na ay acte yu muy àndal. Baat yu baree bari nag mu ngi ci Quran hakada, mu ngi ci sunna hakada. Ki nga xam ne moo ko wax moo la koy leeralal, moom borom bi subhanahu wa taala, wala ki mu doyloo mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul loolu rek jafe-jafe dina am. Ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal nañu jéggal, yal nañu sàmm, aar ñu, yal nañu nangul suñuy koor, baaxee ñu wér ak wérle. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.